Waaw, acca sama gars yi, temps yi yaram yi daa tàng. Dama ne gars yi dañoo namm ra xeex. Waaw, di leen xamal rek, xeex bi ñaar la. Xeex bi du question procès bi rek de. Procès bi gars yi bëgg a tëgg ak lim si laxas, injustice bi mu si teg ginnaaw ba bi nga xam ne dossier bi di mu si ñëw, parce que ñëpp gis nañ ne léegi leer na naañ. Du mu si ñëw sax di guddal samay wax, du dëgg. Procès bi ngeen bëgg a teg muy benn li ngeen làq si ginnaaw. Deuxième bi nag mooy coow troisième mandat bi ngeen bëgg a forcer, mu nekk ñaari xeex. Donc day wutee xeex ba njëkk bi nga xamante ne téye nañu Ousmane Sonko, waaye bi ñaari chose moo ko waral. Moo tax xeex ba métti laa nekk. Xaw ma ndax yéen xam ngeen ko yéen, ndax loolu yéen a ngi kaa bàyyi xel. Billahi lazi la ilaha illa huwa, bu ngeen yeggee foofu dina métti si yéen xat. Waaw, parce que jot nañ leen a napp ba pare, tuusi nañ leen ba pare, ay tàppet leen, ay ragal ngeen. Bi affaire bi amee kenn gisu leen, yéen ñëpp a daw. Bi affaire yi seddee ngeen ñëw ŋànk plateau rajo yi, nekk si télé beex rajo bi di mbaw di wax, te ay tàppe ngeen. Te bii nii bu ngeen dof dofloo ba andiwaat ko fi, parce que Seydina Mohamed kenn du mu gis yéen.